Mbëggeel ak a neex bu leen jubóowee, mbëggeel ak a neex bu réciproque, mais tamit mbëggeel ak a metti bis bu tàqaliku di am. Mbëggeel rek moo mën a xañ nit ki mu lekk, rey biiram, rey yaramam, rey xolam ba mu dee. Mbëggeel rek moo am fit, audace, mën xañ nit ki ay nelawam te du ci mën dara. Guddi jot nga war nelaw, mu ñëw xañ la ko, aj sa nooyi, këf sa xol muy metti, nga nekk di xalaat, di wëlbatiku ak gauche droite. Mbëggeel rek am sañ-sañ tàkkal yaay ak doom. Mbëggeel rek moo mën a xonkal bëtu nit ki, bopp bi teen asamaan ngir rongoñ bañ a tuuru. Mbëggeel rek moo mën a génn sa weccit te ki ngay bëggante laaju la dara. Mbëggeel dafa jege te ni mu jegewee noonu la soriwee. Làkku, rëy, am doole. Mbëggeel ñoo ngi naan ci xol la ne, mais kenn xamul réellement fu mbëggeel féete. Mbëggeel mooy li nga xam ne fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Mbëggeel mën na jëlee borom mbaxana def ko daal. Mbëggeel.
Ndemay woo ma di la woo. Mbëggeelu caaxaan.